Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat.
Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance la, nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku.
Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat de dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Asalaamaaleykum mbokki patriotes yi, le peuple sénégalais, maa ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay. May alerter le peuple sénégalais bi nga xam ne yéen la Ousmane Sonko gërëm, yéen a moom ndam li, yéen a moom réew mi. Ma di leen alerter, di leen fàttali, di leen bàyyiloo xel ne Thiendella Fall, bu fekkee ne dafa téye feuille bi nga xam ne moom la ko Ismaïla Madior Fall joxoon, naan kafeem, toog ci bureau, bindal ko ay turu candidat, ne ko joxal ma ñii feuille parrainage. Bu dee loolu la Thiendella Fall téye, basé wu ci. Bu dee Thiendella Fall ab commissaire buy wéyee ay ordre la, di xaar téléphone Macky Sall woo ko jox ko ndigal. Bu dee Thiendella Fall dafay xaar Aïssata Tall Sall jox ko ndigal. Question bi may laaj mooy loolu yëpp buñ ko bàyyee xel, altine nu muy demee? Man dama posé wu ay question. Macky Sall, lan moo tax nanguwul dogalu Yàlla suñu borom? Macky Sall na bés xolam, julli ñaari ràkk, sant ci Yàlla te xam ne askanu Sénégal desuluñ ko dara, mais ni mu ñu fayee moo ñaaw. Macky Sall, yow lan la la Ousmane Sonko def? Lan la Ousmane Sonko def ba mérito li nga ko teg? Li nga xam ne àdduna bi ñëpp xam nañu ne Ousmane Sonko amul problème ak nguuru Sénégal. Ousmane Sonko, yow personnellement, yow Macky Sall, yow yaa yeewu bañ Ousmane Sonko mbeñeel goo xam ne booy tudd Ousmane Sonko sax say ñaari tuñ duñu laalante, sa kanam dafay ñuul kuk. Mbeñeel googu l'islam bañ nañu di ko bañ doomu aadama. Yow lu dal Ousmane Sonko suba ba ngoon, yow yaa nekk ci ginnaaw. Yow Macky Sall, Macky Sall gorel, Macky Sall gëmal Yàlla. Mënuñu bëri Casamance ñu daan la, say tànk takk suuf ak say loxo, nga ne kenn daanu la. Ñu dem Cour suprême ne bëriwaat leen ko Dakar, ñu bëriwaat, ñu daan la, say tànk takk suuf ak say loxo ak sa gémmiñ. Ñaari vidéo yooyu bu ko ñoom maître El Hadj Diouf yóbboo fële ci Cour suprême, dama xamul fan la Cour suprême di jaar ba du valider victoire bi nga xam ne le peuple sénégalais am nañu ko. Maa ngi sensibiliser les Sénégalais, maa ngi leen di woo si ngeen xeex au nom des intérêts supérieurs de la nation. Mbir bi nekkul mbiru Ousmane Sonko, mbirum Sénégal la. Sénégal ñun ñëpp ñoo ko bokk. Bu bonee suñu réew la, ñooy subir les conséquences. Bu baaxee it suñu ndam la, ñoo koy bàkkoo ci àdduna. Mais démb dogal bi wadd tribunal, gis nañu Sénégal boo xam ne nit ñi seen xol féex na, mbég am na. Loolu yoonu jàmm la. Yoonu jàmm boobu nag falaa woo président Macky Sall mu nangu dogalu suñu borom, gëm li Yàlla dogal. Mbir yi ay nit dee nañu, Macky Sall, 105 personnes dee nañu ci manifestation yi. Ñenn ñi ñu tiir leen ay balu fital, ngànnaay yoo xam ne yow ak waa présidence yéen a dem commandé ko, jënd ko, joxoo leen ko armée, joxoo leen ko gendarmerie, recruter ay nervi, nit ñi teg ci seen bët, ay nit dee, nit ñi teg ci seen bët. Loolu yëpp askanu Sénégal muñal la ko. Trop c'est trop. Jëlal say responsabilité face à cette situation. Yàlla moo aay ci póotum nawet, ku yebu laaj laaj Yaya Jammeh. Macky Sall, yaa fi waatoon ne di nga respecter la constitution ak décision de justice. Ñaari juge jël ay décision, décision yu historique si doole yi nga xam ne nguur moo leen ko jox ak justice. Décision yooyu boo ko respecté wulee, def nga li nga xam ne moom la ñuy wax haute trahison, te ëllëg ci biir mën nañu la ko si toppee. May woo le peuple sénégalais ñu jug nekk benn nit, benn jëmm, jëmmal Ayib Daffé, jàppale Ayib Daffé, gunge Ayib Daffé, qu'il pleut ou qu'il neige, ala kulli al DG dafa war a jox par la force fiche de parrainage Ayib Daffé. Dañu war a def affaire gentleman ñoom. Déjà la DG bi Thiendella Fall nekk à la solde de Macky Sall, ce commissaire là dafa waroon def preuve de courtoisie, affaire gentleman. Waruñu xaar sax ba lundi, ñoom ñoo war a woo Ayib Daffé nekk ñëwal, respecté nañ cette décision de justice. Le pays va mal, le pays va très mal. Le peuple sénégalais ñi ngi souffrir en silence. Famille yu bëri tasaaroo nañ.
Nit ñi xiif nañu, nit ñi mar nañu, nit ñi sonn nañu. Université yi tëj nañ ko, faj mi sooxe na, mbay mi doxul, transport am na problème. Macky Sall, y a un sérieux problème dans ce pays. War nga teg sa njëganaay, nga xool yow mi dem ba naan sénégalais yi dañ la bañ. War nga poser question: lan nga def sénégalais yi ba ñu bañ la à ce point, ba yow nga xam ne les sénégalais dañu la bañ? Réew nag boo ko jiitee ba nga dem yow président da nga conscient ne les sama peuple bëggatuñ ma, war nga am ngoru nga def déclaration solennelle, nga présenter d'abord un pardon ce peuple si nit ñi nga xam ne dee nañu ci manifestation yi te constitution may leen ko. Nga baalu deux ak la magistrature, la famille judiciaire. Tey magistrat yu bëri ñi ngi nguni nguni ci tribunal te seen xel xol neexul. Nga jël ay privilèges jox ko benn minorité de magistrats dans ce pays, dont je peux citer Antoine Félix Diome. Lan mooy méritam ba nga def ko ministre de l'Intérieur te am ay magistrats yu ponkal yu ne ci biir justice, ëpp ko ay diplôme, ëpp ko lijaasa, ëpp ko ay grade? Loolu frustration lay indi. Un magistrat warul politique bañ koy yóbbu AFNAC. Un magistrat warul politique bañ koy def ministre. Un magistrat, place am tribunal la war a doon. C'est ça la triste réalité. Maa ngi jaajëfal les organismes de défense des droits humains, les activistes, la société civile. Maa ngi leen di jaajëfal, di leen gën a ñaax ci combat bi, ngeen gën a xeex. Yéen opposition bi, réclamer le fichier électoral à Macky Sall. Dafa bëgg a def hold-up électoral. Am na xeet yoo xam ne defaral nañ leen ku si nekk ñetti carte d'identité par élection. Kenn mënu ko sàcc jour bi, da nga koy sàcc avant les élections. Demandez le fichier, xool leen stock mort bi nekk ci fichier bi. Nous nous battons au nom des intérêts supérieurs de la nation. Et aujourd'hui, personne ne doit s'attendre à ce que l'on accommode ses intérêts personnels au détriment des intérêts supérieurs de la nation. Lan la Ousmane Sonko def ci réewum Sénégal ba mérito yow Macky Sall li nga ko teg nii? Ousmane Sonko nit la, am ndey am baay, juddoo ci réew mi, jàng ci réew mi, màgg ci réew mi, jëriñ réew mi. Amul lenn lu mu mës a def lu yàq deru Sénégal. Liggéey na liggéey bu rafet fañ ko tegoon. Lan la Ousmane Sonko def ba mérito li nga ko teg nii? Àdduna nag, lu waay def si lu baax gis ko, lu waay def si lu bon gis ko. Lundi, yéen ñëpp na ngeen sonkoriser le pays. Vive le peuple sénégalais, vive la démocratie, vive la justice. Maa ngi leen di jox rendez-vous léegi ci live bi ci kanam tuuti, ñu yeggali mbir yi foofu.